L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche, utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Bu ñu jógee si lutte simple, ñu jëw si lutte avec frappe bi. Ñaata combat nga jot a bëre?
Waaw, man bëri naa quatre combats arène. Waaw, trois victoires, benn défaite.
Benn défaite.
Waaw.
Mu mel ni daaw, xaw ma daawaati jéeg, amoon nga combat boo waroon a bëre yow ak capitaine.
Waaw.
Mais dafa mel ni combat bi dafa yàqu.
Waaw, combat bi dafa yàqu. Man ak capitaine daaw dañoo ñëw ba jouru combat bi. Waa ji jékki-jékki, xam nga, gars yi ne ko jaru ngay dem parce que Ibou Ndiaye moo ko mën. Waaw, mu yàq, mu bañ a ñëw yàq journée jàmbur bi noonu. Waaw, mais tamit xam nga ñu nekkaat suñu entraînement, nekkaat suñu compétition rek. Ren tamit amaatoon nañ beneen combat. Ñu waroon ko bëre si weer bii nii, mais gis nga ak affaire feebar bi nii, combat bi yàqu. Maag Mbagnick Otel Dior.
Capitaine daw bañ a ñëw, foog ne Cheikh Tidiane Niang moo gën a nooy, mu dem fa, Cheikh Tidiane Niang dóor ko mu daanu.
Waaw, xam naa dafa jàpp ne Cheikh moo gën a nooy. Te xamul ne Cheikh a gën a ës ñëpp.
Gën a teg ñëpp.
Cheikh a gën a teg ñëpp. Cheikh dóor ko mu daanu.
Ñu jóge foofu noonu, ñoo doxoon sa combat Hôtel Dior. Ba mu taxawoon. Waaye Hôtel Dior dama dañ jéggante. Moo xamal ma ne Prince joxu ko woon avance.
Dëgg la.
Waaw, te comme ñu ngi ko doon wax, combat bi taxaw na, taxaw na, jotul avance. Ba mu jur si sax coow digganteem ak Prince. Si li ma dégg. Waaw, mais daal yaa ngi fi daal di xaaraat daal ba tey.
Waaw, maa ngi fi di xaaraat, maa ngi fi di xaaraat. Man ren man dama war a bëri arène.
Mooy yoon.
Boucar, mooy yoon.
Mooy yoon.
Parce que tey Boucar, boo xoogee tey, maanaam poids lourd. Poids lourd yi manqué nañ si kaw. Comprendre nga? Kon man dama war a bëri arène. Te gars yi yëpp, Boucar, kenn ëpp ma si ginnaaw. Boucar. Boucar, séeréer yi dañoo nekk sama ginnaaw. Te dama ko xam. Barki Serigne Touba Mbacke. Boucar, su ma amee combat bii passé rek, bi ko Prince publicité noonu rek, fan si club dañoo commencé cotiser, fan si club bu université. Yow gis nga keroog bi ñu demee fac. Xam nga université, fan si club bi foofu noonu. Waa Diofior yi, gars yi commencé def mobilisation boo xam te ne combat bi sax xool signé guñ ko.
Signé guñ ko.
Mu wóor la ne instant bii nii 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 nii, su ma amaatee combat yi da ngay gisu garaaw. Yow xam nga ne Ibou Ndiaye mu ñëw rek ba dugg si.
Nekk.
Waaw, ah, combat. Sama adversaire taxaw fee di préparer, ma may ko mu tuus ba pare. Xam naa bu ma tuusee yeneen mbëri moom jaratu ñuy tuus, nañuy ranger seen i bagage dem toog.
Di fàttali ne yaa fi njëkk a open press bu Mbaye ak Loum tam.
Waaw, maa ko gars yi yëpp instant bii nii nii nii, gars yi nekk fii léegi ñëpp di open press, di woo ay mbayang, di woo ay woykatu làmb. Loolu man maa ko njëkk a def Sénégal. Loolu moom dañu ko war a bind si kii.
Yaa ko innové.
Waaw, maa ko innové, man maa ko njëkk a def. Xam nga indi mbayang ba léegi mbër bu jóg, gis nga soo woowut mbayang, woowoo momo wala yeneen gars yi tëgg.
Du neex.
Affaire yi moom du neex.
Du neex.
Waaw.
Ñu jóge foofu noonu, citeel ma adversaire yi nga bëgg a bëreel jamono ji. Maanaam tey ñoo bëreel moom ñàkku fi. Mais ay adversaires yoo xam, maanaam ay ñoo xam buñ ko promoteur yi déggee, bu ko amateur yi déggee, xam ne lii ay combat yu jaadu la.
Waaw, amateur yi moom xam nañ ñan ñooy suñu adversaire, parce que du ma fi jël benn pas wala ma jël fi koo xamante ne dañuy naan ah waaye yow combat bii daal sa waay du combat. Waaw, man instant bii nii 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 nii, xam nga man a Gris 2 combat ga.
Gris 2 moom jamono ji am na combat, mook Abdou Diouf ñoo war a bëri.
Waaw, Gris 2 nag, xam nga tey Gris 2 tey bu ñëwee di taxaw di bëre ak ay Abdou Diouf. Xam nga pas yooyu noonu nga xamante ne nii sa waay mooy loolu.
Abdou Diouf mooy sa pa.
Waaw, Abdou Diouf du pas.
Abdou Diouf du pas de. Abdou Diouf war a bëri Gris 2 nga naan pas, mu nga États-Unis jamono ji.
Mooy yow dooma bàyyi yow États-Unis, doogee États-Unis ak doogee Sénégal bi dafa bokk.
Fa la saal yi gën a baaxee de.
Waaye dooma bàyyi gars yi di dem yenu seen i weñ, ñëw naan seen i affaire, toog ni kër gii nii. Mais barki Serigne Touba, bu ñu jàppante woon ak ñoom, ñu xam ne Nga xam ñu waxuma duñ dara rek, waaye ñu xam ne ay pompiteer lañ de.
duñ dara.
Gars yi.
Ñaar ñooñu daal am nañ combat, seen combat taxaw na. Mais tey su ma la limaloon, su ma la ne woon Ablaye Diop bu Yoff.
Man ak Ablaye Diop bu Yoff combat ga. Man ak Cobra combat ga.
Cobra. Bu Pikine.
Waaw, Cobra.
Mais Pakala Langsar.
Non, Pakala Langsar duñu mun a bëree. Waaw, duñu mun a bëree, dafa am lu tax quoi.
Sa gaañ.
Non, du sama gaañ, dafa am lu tax.
Dafa am lu leen tënk daal ba mënoo leen bëri.
Waaw.
Da ngeen daje si sëriñ wala nu mu demee?
Non, dajewuñu sëriñ. Business la quoi, affaire la. Waaw, googa.
Moo tax mënoo bëree moom.
Waaw.
Cobra bu Pikine daal, mais yéen ñaar seen combat.
Cobra, man ak moom combat la. Man ak kii nu mu tudd sax, gaañ boobu doon ànd ak Eumeu Sène.
Jordan.
Man ak Jordan.
Jordan.
Waaw yow Boucar, waaw mais Boucar, man su ma bëree wut ak ñooñu, ña laay bëreel? Mais man ñooñu laa war a bëreel. Mais yow ay ñoom Jordan, ay ñoom.
Avance Jordan, est-ce que boo ko jëloon waa Diofior dinañ leen a jël ko?
Waa Diofior de instant bii nii. Gis nga monsieur le maire Youssou Diom ak monsieur le maire Karim Sène, maire Fimela.
Waaw.
Boucar. Boucar, su ma amatee combat nga gisu doy waar Boucar. Barki Serigne Touba Mbacke, dafa am ñoo xamante ne nii tey man sama combat dañoo pare pour promoteur bi, maanaam bu mu billet yi, ay billet bu mu jox sax yeneen mbëri ay billet.
Na la jox lépp.
Na ma jox, barki Serigne Touba, ma jënd lépp te si teg.
Diofior kese de moom.
Diofior kese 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 kese, buñ ma rangalee ay ñetti biis la ngay wax, biis ak oto yu ndaw yi, dara du des.
Dara du des.
Ñëpp ay wàcc si.
Diofior, Fimela bi yëpp.
Comprendre.
Waaw, bu ñu jógee si ñooñu noonu, Baara Ndiaye bu Fass, buñ la ko joxee nga bëre ak moom.
Waaw yow, ay Baara Ndiaye yii nii gaañ.
Ndiaye Tine.
Baara Ndiaye, Ndiaye Tine, ñooñu bàyyiwuma ci kenn, mais gis nga ñi ngay wax nii, xalaatuñ maa jël.
Ndax lan?
Man moo tax gis nga ay Jordan, ñooñu xam naa ne am nañ fit. Ay Jordan, xam nga, ay ñoom Abdou Diouf yooyu noonu, comme ñi nga doon wax, ay Gris 2, ñu man ñooñu ñooy suma morom, ay Cobra. Comprendre nga, ñu def ko affaire de Parcelles ak Pikine.
Ay combat derby.
Waaw, ay combat derby, combat yoo xamante ne nii tey gars yi.
Wala Parcelles Yoff wala Parcelles ak Médina bi gaañ.
Waaw, Parcelles ak Médina bi. Xam nga dafa am combat yoo xamante ne mooy combat arbitre ne prime, ñu gis ñaari géant yu taxaw.
Yu taxaw.
Ñu war a raag, dóorante.
Dóorante.
Daw jàppante, bëre. Comprendre nga.
En tout cas yow ak Baara Ndiaye de combat bu ma neex la.
Non, combat daaxu ko. Combat daaxu ko. Xam nga daaw jéem na wàcc si mbapat yi. Daaw 3 millions yi Diofior tëggoo yi ki di tëggoon fee, nu mu tudd, Diofior, maa ko fa daan quart de finale. Comprendre nga, mais xam naa ne gars yi moom boo nga ñamagee si mbapat bi. Tem waaw, tem ñu ne yii arène bi sa waay, comme mbapat dafa may foowee arène bi moom, su ma demee dafa nar a métti si man. Waaw, te ñun moom ay doomu Parcelles lañ. Ñun ji raag nañ, buuju nañ, def nañ lu ne. Waaw, ragaguñu googu.
Ñu ñëw ci Parcelle mbooloo bi. 100% Parcelle day lañ koy wax daa, mais c'est écrit.
Waaw.
Parcelle mbooloo si boppam nga ne fa, Franc ne fa.
Waaw.
Ong Dinga ne fa, ñeneen ak ñeneen ne fa. Est-ce que tey Parcelle mbooloo mu ngi dox?
Waaw, Parcelle mbooloo mu ngi dox. Parcelle mbooloo mu ngi dox, ñu ngi fa, boo yëpp ñu ngi fa di entraîner. Waaw, di nekk si li ñu war a nekk rek. Waaw, Parcelle mbooloo mu ngi dox de, fa nga nekk de. Waaw.
Mu ngi dox, Parcelle mbooloo di dox. Gisuñu Franc bokk Parcelle mbooloo waajal combat ba combat bi jàll, tegul tànkam Parcelle mbooloo. Loolu naka lan la def waa écurie bi?
Non Boucar, bu dee dëgg nga bëgg a dégg moom, wax dëgg yàlla. Ah, man loolu dégg laa si am comme yow nii. Ni ñu ci déggee. Man loolu dégg laa si.
Mais bu dee yaa ngi Parcelle mbooloo kay.
Waaw.
Dina buy waajal combat dina ñëw si écurie bi entraîné.
Xam nga Xam nga luy sama programme man, Boucar, man sam bopp laa tàgg.
wala ñëwul?
Man moom, wax dëgg yàlla, sam bopp laa tàgg, sam bopp laa lijjanti. Man daal su ma xëyee dinaa dem écurie ba. Xam nga, entraîné. Ànd fa coach yeeg, xam nga, paa yi, xam nga, booy yi contact. Su ma paree maa ngi sama biir gaage, comprendre nga.
Sa bopp nga tal ba taloo ko bokkal écurie tam. Ko xam ne dina bokk benn écurie, mu waajal combat ñëwul ci écurie bi.
Waaw.
Waaw.
Waaw, mais est-ce que woo na ma?
Woowu la ñëwul ci écurie bi.
Ah, man nag wax dëgg yàlla moo tax ma ne man moom damay maandu côté boobu noonu quoi. Man moom wax dëgg yàlla sama bopp laa tag. Waaw, nañ waxante dëgg te yàlla tax, sama bopp laa tag.
Lu waral loolu, mbër bu amee combat des fois am ñu muy ciblé wala duñu wóolu wante, lu tax mbër mel noonu?
Waaw, ku nekk Mais ku nekk ak ñi nga sentir ànd ak wala ñi nga sentir contact ak.
ñi nga bokkal écurie sax des fois doo leen wóolu. Lu waral loolu?
Waaw, loolu moom amul benn problème. Mbër bu si nekk, ñi nga sentir ànd ak ñi nga sentir contact ak rek, ñooñu rek ngay contact ak. Waaw, mais ñun amuñu benn problème suñu biir. Waaw, boo ñu fekkee fii dañuy foo kafre béggante, après ku nekk xam nga nekk si sa ruq, nekk si sa yoon. Ku nekk daal yow yaa xam yow nooy gérer sa bopp.
Dafa mel ne léegi demeetul noonu.
Non, demee na noonu. Man ak sawaay amuñu benn problème.
Mais déggante woo leen daal.
Non, amuñu benn problème. Wax dëgg yàlla dañuy bokk nañ benn groupe 100% Parcelle bi. Des fois day dugg béggee ma, des fois ma dugg béggee ko, affaire yooyu noonu.
Mais à part loolu daal si loolu.
Mais à part loolu daal wax dëgg yàlla amuñu benn kii quoi.
Ñu gis tey si journal Record bu mu génne si wax si ne lutte simple Mamady Ndiaye mooy le meilleur. Looy wax ci loolu?
Kan si kan moo wax loolu?
Moom Franc si journal Record bi tey.
Waaw.
Nee na Mamady Ndiaye la jàpp ne moo dàq bëri si lutte simple.
Waaw, man ku nekk ak sa gis-gis rek. Ku nekk ak sa gis-gis rek. Lutte simple moom sa waay, gaa yëpp ay ndaanaan rek, gaa yëpp a mun a bëri. Waaw.
Waaye relève am na de.
Waaw, relève bi, kuy relève bi?
Non, comme Mamady léegi ma ne relève am na quoi. Mamady bu nekkoon champion tamit, maanaam léegi am na ñoo xamante ne ñoo ñëw teg loxo si lutte simple.
Waaw, Ndiaye moom xam nga ne Mamady Ndiaye moom champion moom boo koy raam-raamee fii Sénégal xanaa léegi la rek te làmb doy waar rek. Barke Serigne Touba, mais Mamady Ndiaye bu.
Mburu daaw dangom bi.
Non, mbër boobu noonu, mbër boobu est-ce que Boucar mbër boobu noonu dina amati?
Gis ne dafa manqué doole, dafa war a entraîner.
Mais loolu mooy problème bi nag. Xam nga Madi dafa xaw a të ndeysaan. Dafa nekk nit koo xamante ne nii Madi dafa am jom, jomam bi moo ko ëpp doole ba Madi moom xam naa ne bu jugoon si lalu hôpital sax.
Ñëw samp.
Ñëw samp moom yoonam Non, du yow kese, du yow kese.
new dama ko gis si làmb naan.
Man des fois dama koy gis, mais nag yow xam nga ne Madi Ndiaye mbër bu ko yeb jamono ji la.
Jamono ji la de, xam naa ne
Te jamono jii nii ba ni muy sooxee nii sax am na mbër yu muy defaral ba léegi.
Waaw, ba léegi kay.
Ba léegi am na mbër yoo xam ne da leen di dem ak ne moom dafa sadik.
Champion la de.
Champion bu mag mooy Mamady Ndiaye. Bi gaay yëpp ay champion gañ. Dafa non kooku Boucar. Caaka Fay moo gën a yaru si mbër yi. Man loolu mun naa ko seede. Caaka ba ma ko xamee ba léegi nekk booy.
En tout cas man de mosuma Mosuma gis mu yàq làmb.
Caaka musul changé. Caaka musul, Caaka des fois sax xool suñu tëkkonte ñun bu ñuy tëkkonte si biir sax des fois ma romb ko, ah mu signe ne ma yow jaay pere nga. Xam nga moom Caaka du tëkku. Caaka day ree, Caaka boo ko daanee mu jóg ranger ay bagages am dem. Moo tax nag gisoo loo si gis Boucar, saison lu mu métti métti métti, Caaka Fay day naru.
Day naru par force.
Xool nga yàgg di fay. Lu mu métti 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 métti, Caaka Fay day naru. Parce que dafa baax, dafa yaru.
Ma nga mar xaw ma Algérie.
Waaye instant bii nii kay, Instant bii nii kay dafa canga corona bi, moo tax man Moo tax ma ne ko toogal rek.
noonu fa la canga. mënta ñibbisi. Bu ñibbisee dinañ ko quarantaine de.
Non, kenn du ko quarantaine. Non, Caaka Caaka dara dagu ko, kooku borom baax ga, kooku dara du ko Nit ku baax ga.
15 jours mu dag. En tout cas ñu ngi déggante WhatsApp, nit ku baax la. Ñu jógee foofu noonu, Modou Lo war a bëre ak Ama Baldé, nekk roi des arènes. Yaakaar naa ne roi des arènes mu ngi door a dugg Parcelle. En tant que mbër, noo gisee combat Modou Lo Ama Baldé?
Waaw, roi des arènes mu ngi door a dugg Parcelle. Waaw, suñu grand Modou ndaanaan nga, champion nga. Waaw, te vraiment kontaan nañ si lim ñu defar ak ñun waa Parcelle, indi ñu fi roi des arènes bi. Waaw, ñun booy Parcelle yëpp tamit ñu ngi si ginnaawam, xam nga, di ko ñaanal, xam nga, combat bii nga xamante ne nii moo nekk ci kanamam, suñu borom defaral ko si jàmm, defaral ko si ndam. Waaw, si barki Serigne Touba. Xam nga Modou moom xam janta grand ga, suñu grand ga, des fois dañuy déggante mu ñuy conseiller. Xam nga nit ku baax ga moom janta grand ga quoi, Modou. Waaw.
Nan combat bi?
Waaw, combat bi moom xam nga mu ngi koy préparé, xam nga feebar bi moo tax rek, mais Modou moom xam nga ne ku xam Modou xam ne Modou moom si entraînement. Modou moom day entraîner every day, every time, moom day pare. Waaw, combat bu nar a neex la nar a doon nag ñoom ñaar, parce que xam nga ne Parcelles Pikine moom du yomb.
Derby lay doon.
Waaw, derby lay doon, te xam nga roi des arènes bi tamit, xam nga ñun waa Parcelles du ñu bàyyi ko noonu muy génnaat Parcelles.
Mu génnaat noonu. Ama, mais Ama Baldé ñeme bi mu ko ñeme noonu tam, Ama ñeme na Modou Lo de, xaw ma nu mu demee nag, mais ñeme na ko.
Waaw, mais xam nga rek lamb nga rek Boucar. Lamb nga rek, xam nga Ama Baldé ak Modou Lo, xam nga ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ, ay morom lañ, dañoo war a ñamente. Gars yi dañoo war a ñamante, affaire dafa war a neex, tëkkonte bi, xam nga, yëngal, parce que loolu mooy jaay lamb ji. Waaw, loolu kese la, mais du dara. Mais affaire bi yëpp du ay ñemente, ay dem fee ñëw fii. Affaire bi bu arbitre ne bu tëj, bu ñu tëjee barrière yi ba arbitre ne prip, si la ñuy xam kan mooy kan kan. Waaw, mais wax ji nii nii nii.
Yow daal jàpp nga ne combat bi moom bu arbitre sifflé moom du yàgg.
Non, combat bi moom bu arbitre sifflé moom, incha Allahu rabi. Waaw, Ama day songu, mais Modou moom tamit sa waay du da ngay ñëw rek songu ko saax saaxee ko de. Waaw, Modou moom booy bëre ak moom, il faut nga teey. Non, nga teey sax si boppam. Du mbër moo xam te ne arbitre day ne prip rek nga bëgg a ñëw rek, xam nga, bëgg ko fi jógee léegi léegi.
Day kor de.
Waaw, parce que tamit xam nga mooy loolu, mun nga foog ne da ngay ñëw saax saaxee ko, nga jógee fa loo xamante ne nii après mun nga dem yeewu jee ay nabi sukeer, xam nga, wala affaire yooyu noonu. Te loolu la ñuy bañ.
Yan qualité nga gis ci Balla Gaye 2?
Waaw, Omar Sakho. Waaw, ndaanaan ñu gaa yëpp ay ndaanaan lañ. Waaw, Balla Gaye 2 moom vraiment xam nga kooku moom ay sañ-sañam rek. Tamit xam nga dafa doy waar. Waaw, Balla Gaye moom vraiment ndaanaan nga, xam nga. Eumeu Sène tamit, xam nga, suñu grand yëpp, Tapha Tine, xam nga, Moussa Dioum, xam nga, gaa yëpp suñu grand tamit Moussa Dioum, parce que tey bu ñu demee bay bëri, bay nekk fii nii Boucar naan ñu ngi bëri di dem di ñëw, Moussa Dioum moo tax. Parce que suñu kër ak këru Moussa Dioum benn miir moo dugg si diggante bi, daa doon daan ñuy daw zibi nga ñëw fekk ko biir këram. Kon tey ñun moom moo tax ñu dem ba gis ne tey Waaw, mu toog ay at yu bëri, xam nga rek tamit.
Moom mu toog ay at yu bëri mënut a bëri.
Waaw, lamb ji Boucar ni mu meloon megatu ko quoi. Sponsor yi dañoo daw ak yeneen.
Mbër yi Promoteur léegi dañu am seen mbëru bopp ñuy tëgg.
xam nga. Waaw, te promoteur tamit dañoo am seen i mbëru bopp. Waaw, yoo xamante ne ni moom nga ñuy tëgg. Waaw, mais tamit xam nga gars yi moom ñëpp ñu ngi seen ruq, parce que mbër moom Moussa Dioum mu ngi entraîné, mu ngi préparé, xam nga, chaque guddi day génn dem entraîné ji, ñëwaat fajar tamit mu demaat entraîné waat, ñëwaat nekk biir, nekk si ruqam di xaar combat. Waaw.
Kon tey looy tàggatoo?
Waaw, di sant di gërëm rek, xam nga, di nga nuyu Boucar, yow moom sama waay nga, sama gaañ nga, nit ku baax nga. Waaw, vraiment nit ku baax nga, xam nga, nit koo xamante ne ni xam nga yoroo xolu ki ñaan. Waaw, mbër yëpp nga yéene jàmm. Waaw, xam nga Lamine tamit maa ngi koy nuyu di ko gërëm. Xam nga, di nuyu mbokk internet yëpp, xam nga, di nuyu axlu làmb, di nuyu doomu aadama yi nekk Sénégal yëpp. Xam nga, di ñaan suñu borom def fii jàmm.
Def si ñaan suñu borom def fi jàmm si réew mi. Coronavirus bii nii nekk si biir dëkk bi, xam nga, yàlla na ko suñu borom raxas ba mu set wicc, ba ñu delluwaat suñuy activité, parce que amateurs yi namm nañ bëree.
Gars yi namm nañ làmb.
Boucar, gars yi namm nañ dem fu la neex, mais xam nga rek feebar bi sa waay li mu indi si dëkk bi dafa doy waar.
Dem fenn.
Da ngay bëgg a jékki-jékki sax bëgg a dugg Diofior ñëwaat, doo mën a dem.
Doo mën a dem.
Xam nga, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam nga, di nuyu sumay mbokk, xam nga fi may waxee, di nuyu suma waa Gaaga Diofior, di nuyu sama fen président fan si club bi Diofior Arona Sarr, di nuyu sama sœur Kangu Jàngar, xam nga, depuis Maroc, di nuyu ñoom ministre, ñoom fils de Diofior, sama fan si club bi, xam nga, gaa yëpp, ñoom grand Jogo, ñoom grand Maam Yaaje, xam nga, di nuyu sama grand yëpp, xam nga, di nuyu suñu mbokk yi nga xamante ne nii tey dañoo nekk bitim réew. Comprendre nga, waa Diofior yi nga xam, waa diaspora bi, xam nga, waa Diofior yi nga xam te ne ñëpp ñu ngi bitim réew, Espagne, Italie, France, xam nga fi may waxee, fépp fu doomu Sénégal nekk rek, nekk si diaspora bi, ñu ngay ñaanal suñu borom sàmm nga si feebar bi ba nga dellu si waat si say mbokk. Xam nga, di nuyu mbokk séeréer yi nekk Dubaï. Waaw, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu suma sœur Kangu Jàngar bu baax a baax a baax, daf may conseiller, di sonn si man. Di nuyu Arona Sarr, sama boy yi nekk Diofior, ñoom Maas, xam nga, di nuyu ñëpp, xam nga, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam nga, waaw, Ram Star, sama copain Boucar, waaw, kooku moom sama waay la quoi, borom Sandaga.
Ram Star.
Waaw, Ram borom Sandaga, keroog bi may ñëw université noonu, li ma soog noonu yëpp moo ma ko jox.
Dëgg la.
Waaw, moo ma jox daag yi, jox ma jiin bi, jox ma yére beeg yëpp, ne ma mbër demal.
Sama waay la.
Waaw, nit ku baax a ngi noonu.
Ku baax la tamit.
Xam nga, moom tamit vraiment, xam nga.
Doom nday Baye Gueye ak Cheikh Ndaw.
Waaw, ak Jibi. Waaw, Ram Star moom sama waay la. Jibi tamit daf ma sonal. Booyam nga chaque jour. Xam nga, mu ngi may conseillé, di sonn si man. Xam nga, di ma jàppale bu baax a baax. Di nuyu ñëpp Boucar, di sant ñëpp, di nuyu sama mbokku séeréer, di wax amateur lamb yi. Luñ ma namm rek maa leen raw, parce que chaque jour damay jot ay message si WhatsApp bi.
Fogole séeréer mu jeex.
Waaw, fogole séeréer, maxey simna nuun, yakara nuun, gidma nuun. Waaw, simna séeréer fo xa ɓiy den, simna fog Fatick. Waaw, région de Fatick, maxey simna nuun, yakara nuun, gidma nuun. Mi Ibou Ndiaye, refu ɓiy Diofior, refu ɓiy Fatick, o ɓiy Diack. Waaw, refu ɓiy arrondissement Fimela fop. Maxey gidma monsieur le maire Youssou Diom. Waaw, gidma monsieur le maire Karim Sène. Maxey gidma nuun a paax, yakara nuun a paax a paax a paax. Waaw, di wax namit, xam nga, suma waa dëkk, waa Diofior, fada moƴaamo ñaanan, a moƴaamo ndamit, to ande o ɓiy den refum. Waaw, refu ndaan den, i refu ndokor den. Waaw, simna Djirasa fo xa ɓiy den, simna Ma es Diagne Ndong, Babacar Ndong, xam nga, Ma Mignane, maxey simna den a paax a paax a paax, yakara den, Madou Mbingane Ma es. Waaw, maxey gidma den, yaam ka jega wa andoona yee ka ngija tookes a ndamtaxam. Waaw, Ma Kori Jambu Ñaañ Diofior. Waaw, gidma Ma Xamad. Waaw, gidma Mamadou Dione. Waaw, famille Dione Ndiédieng, famille bii nii ma lay wax Boucar, naa la présenté Mamadou Dione. Waaw, Mamadou Dione naa ko présenté, incha Allahu rabi. Kooku moom su ma ko présenté doo wax dara, Madou Dione.
Mamadou Dione Ndiédieng, kon ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Mamadou Dione Ndiédieng. Xam nga, kooku moom Boucar, naa la jox numéro am, su ma ko nee, su ma ko boolee moom wallaahi azim, dootoo namati ay gasoil ak affaire yooyu noonu. Waaw, ak des fois nii, xam nga, Madou Dione maxey gidman a paax, parce que ka xija tookes, daf may jàppale Madou Dione. Boucar, imagine toi yow, Madou Dione laay xëy jël làmb tey, suba mu dugalal ma xaalis. Lijjantiwul lu ma am ak lu ma amul. Di nuyu papaam, xam nga, Buuba Jombo, famille Jombo yëpp maa ngi leen di nuyu, xam nga, ñoom ñëpp, famille John, xam nga, ñoom Omar Badiane, gaa yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di nuyu waa Diofior, suma waa kër, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama ñaari boy yi nii ma àndal, xam nga, am, xam nga, sama rakk ga, xam nga, sama mafia bi, booy bii nii nga xamante ne nii magam moo may yore cumbukaay, Seydou, maa ngi koy nuyu, xam nga, di nuyu Ablaye Diédhiou, di nuyu suma mbokk yi nekk Casamance Boucar, parce que man doomu séeréer laa, mais dama am lu yomb Casamance. Waaw, di nuyu waa Casamance yëpp, di ko commencé Bignona ba ngay joti Madié Diam, Madié Diam. Waaw, joogaa yi may dégg nii dëkk Fooñi, xam nañ dëkk yi may wax, Bignona, Masara, Jibi Jon ba Madié Diam. Maa ngi nuyu waa Casamance bu baax a baax, di nuyu suma Ablaye, di nuyu suma nijaay Ablaye Diédhiou, moo may jàppale, xam nga, bu baax Casamance. Xam nga, ñu ngi may taxaw, di ma ñaanal, di ma jàppale. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu sama grand buy sonn si man Boucar, Abdou Ngoni. Dafa am sama grand boo xamante ne gis nga bu saison bi ubbee, dafay bàyyi liggéeyam port, dem Diofior toogi foofu, te am jabar am doom. Déggoo ma de, bu saison bi ubbee day bàyyi liggéeyam port, dem Diofior toogi foofu ngir man. Weekend bu ma war a bëri ji, fu ne dina fa dugg, fu ne dina fa dugg, préparer yëpp. Su ma yegsee rek ñu defar affaire yi, dem làmb ji. Ma koy sant di ko gërëm, muy nit ku baax, di nit koo xamante ne ni aw ma fayam. Mook maa xamat dañuy sonn si man. Sama gars yi nekk Diofior yëpp, ñoom grand yi, ñoom Babou Simak, ñoom Babou Sarr, ñoom Pape Sarr, ñoom Issa Jojo, xam nga, booyu mbër yi nekk Diofior, ñoom Maam Fade, ñoom Babou Sarr, Xam nga, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu suma waa koñ, waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu sama waa koñ, waa Unité 7. Xam nga, sama boy yi, xam nga, ñoom Habib Marwan, comprendre nga, ñoom Gaas, ñoom Mama Diop, ñoom Badara Sissoko. Xam nga, di nuyu sama waa koñ, maire yi, ñoom Fëri Binta Mbay, ñëpp maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Boucar, di nga nuyu, di nga sant bu baax a baax.
Maa ngi lay jaajëfal.
Xam nga, di nuyu suma benn sœur boo xamante ne nii Ndey Sarr, Ndey Sarr duwaañ nga, duwaañ duwaañe Ndey Sarr. Ndey wo Ndey woo naa nga, am na lu ñu jotoon waxtaan man ak yow, comprendre nga. Bëgg naa na nga jàpp si bu baax a baax, Ndey Sarr, xam nga.
Ndey Sarr jàpp si kon.
Waaw, Ndey Sarr na si jàpp parce que sama grande sœur la. Man ak raqam nga woon Pape Sarr, mu ngi France. Waaw, Ndey, maa ngi bëgg naa nga jàppale ma parce que xam nga sama sœur la te mu ngi duwaan, te bu ma jàppale daf ma war a jàppale parce que man raqam nga, comprendre nga. Man ak raqam nga woon, moom ak sama mag nga woon, mook Idi, comprendre nga. Ñu bokk benn koñ Diofior, bokk tamit Diofior, comprendre nga. Kon Boucar, kooku daf ma war a jàppale. Ndey Sarr nag maa ngi koy woo pour mu jàppale ma, xam nga, vraiment, xam nga, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, Boucar.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.